Ñu wàcc. Khalil kaay. Kaa ñu wàcc. Non, yow na gi. Khalil. Khalil, gars yi nee na ñu respecté leen combat Pathé Baldé bi. Ama Baldé lañ leen bëggoon a jox. Mais Ama nee na nañ xaar ba Pathé bëree ba pare. Gaaw jox ñi nga xam te ne ñoom ñooy amateurs yi ak mbokk internet yu ñuy suivre sur Kewel Info, ñu mën a am li nga xam te ne moom mooy combat Pathé Baldé. Ak Guédiawaye lay laaj ba xam ñoo ne nii. Khalil.
Sixième combat de la soirée. Sixième combat de la soirée.
Pathé Baldé, Khalil, xoolal Pathé Baldé fi supporter yi. Safi. Ndeysaan, Pathé Baldé mooy mbëru amateur yi. Ndeysaan, Pathé Baldé ngi noonu. La ilaha illallah. Borom affaire yooyu mooy loolu. Pathé Baldé. Mu nekk combat boo xamante ni combat amateur la. Combat boo xamante ni gaa yëpp moom lañ bëgg. Ñoo ne noonu.
Test.
Ndeysaan, Pathé Baldé.
Gaa yi faralu tit yoonam newut. Pathé Baldé ak Safi. Safi lijjantiwul gaay de. Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Combat bi man yàlla bu ci door mu daanu am. Babacar kay lii yàlla bu ci door mu daanu am. Ah, mais mënta yàgg nag. Du nekk combat bu yàgg. Ay waay, sama mbër ma Pathé Baldé ngay bëre. Kaa ñu reporté ko man a yow ñime nga lool. Abdou Diouf.
Ndeysaan, arbitre sifflé na. Pathé Baldé la mbokk yi ak Safi. Nekk mag ci Ama Baldé. Waa xoolal ma Pathé Baldé. La ilaha illallah. Mais Pathé mi bari na supporter di. Oh, Pathé Baldé Safi. Pathé Baldé Safi. La ilaha illallah, ñi ngi lewtoo. Pathé Safi.
Paate Safi. La ilaha illallah. Paate dem na. La ilaha illallah moom Safi. Li lan la ba kaaw du am. Ay waay ba kaaw du am. Ah Paate Balde Safi. La ilaha illallah. Waaye ñii ñu ngi bëre di. Paate Balde Safi. Mbokk yi Paate Balde moo ñëwoon ginnaaw, Safi moo ñëwoon kanam. La ilaha illallah. Paate Balde Safi. Paate Balde Safi ñi ngi lewtoo. Ndeysaan gemb Falaye Balde ba. Paate Balde Safi. Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Paate Balde Safi. Ndeysaan aatu kañ lay feeñ? Aatu réer na rek. Ma ne ko aatu moom kañ lay feeñ? Paate Balde Safi ñi ngi lewtoo ñoom ñaar. Paate Balde Safi ñi ngi lewtoo. Saaxara niñ déclenché woo yoon baax na. Paate Balde Safi. Ah ña ngay demee wedde ñoom ñaar. Paate Balde Safi ñi ngi lewtoo. Ñi ngi lewtoo. Ah Safi dem na. Paate Safi. Ndeysaan di mag ci Ama Balde. Paate Balde Safi. Hee Paate tubaab de suuf. Hee waa door na ko. Lay ndax daje nañ ñoom ñaar. Hee jàppante nañ ñoom ñaar. Daje nañ. Safi Paate Balde. Safi Paate Balde. Ah Safi ngi door ci suuf. Waaye Paate tamit mi ngi fayu de. Paate Balde. Waa Safi bàyyi jàmbur. Safi bàyyi jàmbur. Safi bàyyil Paate daan. Safi Paate Balde. Paate Balde oh mais ñii ñi ngi bëre ah. Mais ñii ñi ngi bëre ah. Paate Balde Safi. Paate Balde non ñii ñi ngi bëre. Paate Balde Safi. Ndeysaan. Oh Paate ba waaw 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 Paate bi lu bëgg. Oh waaw xoolal ma lii Xalil waay. La ilaha illallah. Mais Paate Balde mi yéen mën na bëri di. Paate de song na ko. Jàpp na loxo bi. Xoolal Paate fay na. Ay waay jël na ko. Ay waay bu ko ay waay jël na ko. Ay waay woo Safi daan na. Safi daan na. Waay waay xoolal ma stade bi yow. Xoolal ma stade bi. Xoolal ma stade bi. Ndeysaan. Xoolal Ama Balde Xalil. Ndeysaan la ilaha illallah. Pa ndeysaan Paate Balde. Ñëpp a ngi koy tàccu. Oh ndeysaan. Waa lii dafa nice, c'est beau macha allah. Ndeysaan lii c'est beau. No Paate bëree nga naan ma nii. Eh Paate bañ na de, nee du génn Xalil. Mbaru Xalil bi nee du génn. Paate nee du génn. Non Paate mbër la. Oh Paate mi mbër la de. Ndeysaan xoolal Pape Sarr. Xalil jëlal ma Pape Sarr. Ndeysaan Xalil. Yee yee ka Xalil kay. Ci loolu
Non, maa ngi nii rek.
waa gaan lan la nag tey
Nice. Ñëw rek, ah ñëw rek.
ci loo nekk?
Maa ngi nii sant yàlla rek.
Tey da ngaa ñëw de.
Waaw, ñëw ànd ak Serigne Ndiaye di ko ñaanal yàlla may ko ndam. Waaw, loolu rek moo ma fi indi.
Ci loo nekk gi dégg naa ay adversaire yu ñooy proposé, ci loo nekk?
Waaw, ñu ngi proposé ay adversaire, mais ba tey loolu doyul.
Pape Ndoye Caatu Daouda Fall dégg naa combat.
Waaw, gars yi dañuy wax rek, mais man moom tant que lamb taxawul moom mënuma.
Caatu Daouda Fall, Pape Ndoye pare na pour bëre ak moom.
Non, man pare naa pour bëre ak mbër yëpp.
Talfa.
Man dégg li ma la wax, Fatma Dia.
Pape Ndoye yow kon yow.
Man xoolal, nekkul ma fi benn mbër, man pare naa pour bëre ak mbër yëpp. Waaw, pour bëre ak mbër yëpp. En tout cas daal maa ngi samay entraînement, maa ngi sama bopp, maa ngi géré. Waaw, nekkul ma fi benn mbër, nekkul ma fi tamit benn promoteur. Xale laa, damay entraîné, damay liggéey, maa ngi sama bopp di gérer. Ku ma lamb boole rek dinaa bëre.
Maa ngi nii, maa ngi nii.
Yàlla ko Yàlla may ndam. Moom fii sa bala incha Allah.